Waa Ànd Sàmm Jikko Yi, bala ñoo dem fële ca Matam ak Ousmane Sonko, Sàmm Jikko Yi, Imam Babacar Sylla mi nga xam ne moo ne ca bopp ba wuutu fa Ababacar Mboup, naqarlu na kàddu yi Bougane teg ci ñoom, ndax nee na ay la yéwén sax Bougane beneen bët lañ ko doon xoolee. Wax dëgg Yàlla dañoo mas a jàpp njàmburam ci moom, am ci moom it njort lu rafet, waaye bi mu leen sosalee daal dugg ci ñoom la ñu xam ne ndek yoo ngóor si soskat la. Ñu déglu imam te dellu si waat.
Ci ki naan ana Ànd Sàmm Jikko Yi nii tey, maa ngi ñëw ci moom, ndax moom moo ci gën a feesagum ci ñoo xam ne nii wax nañ ko. Te moom période yi yëpp kenn mësu koo gis ci benn rassemblement mu teew ci. Moom mi wax ana Ànd Sàmm Jikko Yi. Jamono yooyu moom ana moon keroog bi ñuy déposé ji loi bi le 22 décembre 2021, keroog kenn gisu ko. Bal invité nañ keroog Walfadjri, TFM, Sen TV ak yeneeni télé ñu ñëw, waaye moom Sen TV bii ngóor soosu mosuñ koo invité benn yoon ci déposer loi wala conférence de presse wala rassemblement ba nu ñëw. Te man mii toog di wax di Makhtar Sarr, maa daan taal sama oto ànd ak ñi ma àndal ba buntu Sen TV, ma jël loi bi wala ma jël invitation jox leen ko, invitation presse. Bal dama daan woo sax ñu fa nekk di fa liggéey. Mansour Diop bu ma seetaanee jamono yooyu ma nga fa, xam na ne woo naa ko wax ne fan la ma mën a jaarale pour ñu invité ay nit. Oustaz Mohamed Mbaye ma nga fa, bu ma seetaanee dina xam ne woo naa ko ci Sen TV sàkku ci kan lañ mën a jaar pour ñu ñëw ci suñuy rassemblement wala conférence de presse, mosuñ ko def. Kii wax tey ana ngeen, yow boobu ana nga woon. Loolu ñu jaar ci jàll.
Léegi li ma jaaxal, Bougane mi ngi bokk coalition Sàmm Sa Kàddu.
Te dem ngeen.
Ñun bi ñu defee mémorandum bi semaine bii ñu génn, dugal ci proposition de loi bi, jox ko coalition yi, ni ñu demee joxe ko Ousmane Sonko, noonu lañ ko joxee coalition bi Bougane bokk muy Sàmm Sa Kàddu. Mu toogaat di ñu laajte naan ñooñu fu ñu nekk. Ñaareel bi ci des, man li ma jaaxal, Ànd Sàmm Jikko Yi du adversaire am. Heure bii muy wax boobu moromam yaa ngay wër di caravane di laaj baatu askan wi. Yow nga toog di xas ay kuréel yoo xam ne ñoom politique.
Non, day laaj fan ngeen nekk rek. Déet, Sàmm Jikko Yi kat.
Déet, mais lum ñuy doyee, parce que mosu ñoo bokk fu ñu jëm. Mënoo am sab combat arrangé tu la nga bëgg ñu koo yan. Xam nga yow bu fekkee da ngay laaj baatu askan wi, nga am ñoo déposé ndool candidat, ngeen di wër baatu askan wi, sëñ bi, ñooñu ñooy say adversaire. Ñooñu mënoo di course ak ñoom ba ci yàgg nga dagg course bi ñëw taxaw di ñëw woo waa Sàmm Jikko Yi pour ñun ñu def ak yow face. Non, duñ ko nangu parce que ñun politique ñu.
Mi ngi noonu, intégralité bi di ngeen ko mën a fekk ci Solution TV. Démb moo nekkoon ganu Baye Assane, wala boog sax mooy Imam Babacar Sylla. Talaata bu jot bu 21h jotee lay amal ak Baye Assane Mesere émission file ci kër gi, muy jotaay boobu di ci ngeen bokk. Baye, kon mu mel ni waa Ànd Sàmm Jikko Yi, ñi nga xam ne rawatina ki ci bopp bi placé loolu pour wax ci mbir yi, weddi na wax yi Bougane yi, teg na mbir yi ci taabal ji, li wane ni Bougane kat li mu wax loolu yi amul. Ñaareel bi itamit mooy wane nu ay jéego yu ñu daan seqi dem ci moom ci bépp activité bu kuréel gi daan def di ko wax, du ñëw du yónnee itamit. Kon daal du maandute ci li mu leen wax, loolu lañ jàpp.
Am na solo. Bu dee oustaz Makhtar Sarr, dañ daan dem Sen TV ñu déposé leetar pour ñu ñëw seeni conférence de presse, duñ ñëw waa Sen TV. Loolu du problème mu Bougane, problème mu directeur ba la. Bu fekkee nag Bougane si boppam soxla nañ ko, buñ demee këram am na fu ñuy déposé leetar, mën nañ faa déposé leetar wala ñu woo ko téléphone mu recevoir leen ñu waxtaan ak moom. Mais ñoom Sen TV lañ soxla woon. Sen TV nag dafa am directeur. Kon loolu problème mu directeur ba la, mais du problème mu Bougane. Kon ñu bàyyi xel ci loolu. Bu dee si oustaz Babacar Sylla moom it li mu wax, ñoom ba ñu def loola xañ na Bougane mi ngi Tamba si kaso ba fekkewu ko.
Mi ngi def lan?
Comme ça bi ñu bindee leetar daal dem jox ko waa Sàmm Sa Kàddu ni ko ñun waa Sàmm Jikko Yi de lii lañ bëgg bu ngeen demee ensemble. Après waa Sàmm Sa Kàddu daal di koy bind, daal di leen di bindal kayit, delloo leen ko, xamal leen ko jot nañ seen kayit. Xaj na ñoom it bi ñu jotee ñëw, xaj na campagne bi tax jotuñoo rendre compte Bougane, xamal ko waa Sàmm Jikko Yi ñëw nañ, jox nañ ñu leetar bii, nee nañu lii, ñu ni tontu nañ leen. Xaj na loo tax Bougane laaj waa Sàmm Jikko Yi. Kon loolu du foto Bougane, ndax bu ko xamoon ni ñoom ñëw nañ fa du leen laajte waat. Tey laajte ndax dëgg Yàlla nag wàññiwut lu bari. Ana ñu doon wax naan dañuy sàmm jikko yi, seen bopp la ñuy sàmm, su ma jumut loolu la wax. Mais looloo nañ si bàyyi xel rek te gën a góorgóorlu.
Est-ce que waru woon a laaj rek ni kon ana sàmm jikko yi mu gënoon a maandu que nga xuus après daan ni sàmmuñu jikko yi, seen bopp la ñuy sàmm?
Mais booy sàmm jikko yi kay da nga sàmmaale sa bopp.
Waaye moom jubluwu ci
Non, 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 coo mënoo sàmm jikko yi kenn te sàmm sa jikko.
Waaw, mais dani waa xaaral rek.
Non, non, ñoom dañoo sàmm seen jikko pare bëgg a sàmm yeneen jikko. Loolu mu wax kay du xas.
Déedéet Assane, yow it nag mënoo déglu waxi Bougane ji nga dégg ci ñun lu ñu déggul. Bu ne ana ñu doon sàmm jikko yi, daal di ni sàmmuñu benn jikko. Sàmmuñu la wax benn. Daal ni seen bopp la ñuy sàmm.
Waaw, seen bopp la ñuy sàmm. Bu ñu sàmmee seen bopp danañ sàmm yeneen yi.
Mooy moo ne sàmmuñu.
Non, non, seen bopp la ñuy sàmm, sàmmaale yenn yi.
Léegi sàmmuñu gi mu ci dugal nag kon. Nee na sàmmuñu benn jikko.
Ah, loolu daal waxtaan waa àgg rek, joxe hélas.
Waxtaan waa àgg fan?
Joxe hélas.
Nu may joxe hélas kat li may wax rek.
Lu des.
Ah.
Lu des.
Loolu nga ma tegal ni ma nee na dañuy sàmm ñoom seen jikko. Lan la Bougane moo ne sàmmuñu benn jikko. Te imaam yow wax na la démb nit ñi, xam nga nee nga li ñuy bind télé bi directeur bi. Mais moom nee na li ñuy def ñëpp lañ koy def, maanaam dañ koy jox lettre.
Coalition yi waaw.
Mais musul ñëw.
Kan?
Bougane.
Non, Bougane kii.
Amul rassemblement bu mës a am te binduñu ko, mais du ñëw. Loolu la ñu wax télé bi ak moom wala déggoo lim la wax.
Am na solo, joxe hélas.
Lu ci am solo?
Waxtaan wi.
Yaa ko war a wax, li am solo ko yaa ko war a wax, man duma ko ñëwal.
Joxe hélas.
Loo wax?
Ma leeral naa lépp, leeral naa Oustaz Makhtar Sarr, leeral naa Ababacar Sylla.
Loolu leeral ci Matar Sarr.
Ah, nee naa ko directeur bi war a yeble, directeur bi moo def lu ko neex rek.
Moo def lu ko neex.
Waaw.
Léegi bu dee imam?
Bu dee imam ba ñu bind leetar di ko jox waa Sàmm Sa Kàddu boobu, Bougane a nga Tamba. Bu fekkoon ni Bougane Waaw.
Am nga ci lu leer? Ni ma nga Tamba.
Bougane bi affaire yi tàmbali ma nga Tamba di normalement, wala boog xanaa ñoom ñimiwu ñoo ñëw ñu bindal ko décharge te waxtaanuñu si ak Bougane. Coalition bi dañoo ñime lool te Bougane di njiit. Bougane, coalition bi ñime nañoo def dara ba d'accord te ba bind décharge te waxtaanuñu si ak Bougane, dañoo ñime lool. Hélas mi nii la fi def, bëgg a tas coalition bi jàmbur bi si pexe yooyu la nekk ba léegi ni bàyyeegul.
De non, waxal sa wax rek te bàyyi jàmbur.
Non, dana ko tas jox ko.
Yow Assane, yow su réewoo ak oustaz bi ne ci émission ba te buñ ko joxee dara lu garaaw mu indi lu gën a garaaw leeral loolu. Non Assane, yow rek soyez sérieux.
Mu ne xaaral ma wax la lu gën a garaaw loolu.
Waaw, da nga koy jox dara di nga xaar lu leer, mu ni am na lu gën a garaaw, leeral lu gën a garaaw, bàyyi lii garaaw. Yaa ko waxoon, mais yow dama lay ñëw jox la dara nga bàyyi li ma la jox, tudd leneen, leeral loola, bàyyi li ma la jox. Ah mais man nag vraiment ku may àtteeg Assane te yaa ko wax oustaz bi. Mu ngi koy nuyu baax a baax moom oustaz boobulee. Alaaji, sàmm jikko yi dafa mel ni daal kontaanuñu. Te imaam démb avant ñu dugg ci émission bi daf ma wax kàddu gu am solo, nee na ma sooy bu Bougane de am naa xel ñaar ni kuréelu sàmm jikko yi mën naa am sax amoon na ci ñoo xam ni amoon na seen sympathie, nga xam ni sax mënoon nañ koo voteel. Mais nee na daal bi mu gisee mu yëkkati kàddu yooyu moom gàcce ak rus gi mu ci am mooy mën na koo xañ sax leneen loo xam ne ci biir kuréel ga mën naa am amoon na ko fa, parce que kuréel ga nag waxuñu woon ni bu kenn politique ci kuréel ga, waaye nag néewuñu ku demal sa bopp moom ku la neex nga voteel. Kon daf mel ni ñàkk yow feeñ na foofu.
Waa xam nga boo gisee li tax mu dal ci kaw sàmm jikko yi, moom dafa considéré sàmm jikko yi Pastef, moom considéré wu leen kuréel, maanaam dafa jàpp ni kuréelu Pastef lañ. Moo tax mu sànni leen xeer bi nga xamante ne bi moom la leen sànni, daal ne sàmm ñu dara, seen bopp la ñuy sàmm. Loolu mooy li nga xamante ni bi moom la leen wax. Mais xam nga boo seetee lan moo indi mu jubal ci wax jooju.
Mu jubal ci.
Seen affaire bi mi ngi démarré boo seetee vendredi bi passé, nga gis ñoom ñëpp après ci lañ commencé orienté seen façon politique, yóbbu affaire yi ci mbirum ngóor jigéen, indiwaat ko ci terrain bi. Boo seetee ñu ngi ko commencé ci plateau jàkkaarloo boobu bi waa ji jëlee affaire góor jigéen, génne ko di waxaat ci affaire góor jigéen, daal ne ana Ousmane Sonko lu mu ci waxoon. Foofu la ñu jëlaatee yëf yi. Moo tax moom it mu yenuwaat mbiru góor jigéen. Mais xam nga li lay won ay nit ñoo xam ni xamuñu waxtu wi, maanaam ñoom ils ont un retard, maanaam retard bi ñu nekk mooy dañu fal président Bassirou Diomaye Faye, nekk président de la République.
Waaw.
Du dëkk.
Waaw.
Ñoom ñooñu tey nga xam ne mbirum góor jigéen dañ koy naqarlu. Dëgg la de, ah. Nañ jël mbirum góor jigéen dañ koy naqarlu, dañ koy ñaawlu.
Waaw.
Président Bassirou Diomaye Faye, ab premier ministre bu ñëwoon ngir war a liggéey ak moom, mu ne ko sama réew bu ñu paree ngir ma criminaliser ko, ma criminaliser ko.
Waaw, wax na ko.
Ak déggoo kenn ku ko ci félicité ci ñiy wax ne dañuy naqarlu góor jigéen. Déggoo kenn koo xam ni te président Diomaye mooy kilifa Ousmane Sonko. Xanaa kañ kooku la waxam.
Président demaat Waxaat ko.
fi mu toll nii waxam. Waxam moom lañ war a teg ci kanam. Président dem taxaw ca ONU wax la muy wax, wax gars yi ne leen Bu leen jor seeni dundin ngeen bëgg ko imposer yeneen dëkk. Comprendre nga? Wax leen ko, kenn félicité wu ko. Du kenn ku ko félicité, ñii ŋàññi ñëpp kenn félicité wu ko. Seen problème du problème mu ngóor jigéen. Faale wuñu ngóor jigéen yi am fi wala ñu bañ fi am. Seen yoon nekku ci ñoom ñii di wax. Billaahi faale wuñ ko. Mais dañu ko yenu parce que bu fekkoon ne faale nañ ko. Bañ demee ba nga xamante ne bi Assane, lii kat président wax na ko. Président mooy kilifa Ousmane Sonko. Wax na lii. Wax na ko koo xam ne kii daf ne woon dafa ñëwoon ngir aider ñu, jàppale ñu ngir ñu liggéey. Mu wax ko loolu ba kooku taxaw mer ca mbir ma. Taxaw ca ONU di ko fa ñaxtu. Nga war a taxaw bu fekkee ne loolu dalaa ñor nga ne ah man de la ma doon kaas yegg si naa ci. Du dëgg. Mais wane woo ci sax dara. Mais ñëw nga tey nga ne lu tax Ousmane waxut lii. Ousmane tollatut di ko wax, xam nga lu tax? Dafa war a toll ci jëf ko.
Da ko wax ba pare. Daf ko wax ba pare.
Waaw, wax na ko ba pare. Dafa toll nag ci jëf ko. Nekkatut di wax.
Mais Alaaji rax ci dolli rassemblement bu mas a woote pour xeex ko dem na fa.
Yaa ngi dégg? Non non, dafa toll fi mu toll, xam lan la ñu war a wax? Dañ ko war a jox majorité nag di xaar mu jëf ko. Mais tollatut di ko wax parce que wax na ko fu ne.
Imaam bi dem nañ leen yéen lu ngeen ci wax.
Ñoom dañ cee waxut dara. Ñoom ñooñu waxuñu ci dara.
Yéen a ngi naan Ousmane waxut te yéen waxu leen,
Ousmane wax na ci, du yàgg naa dégg mu ciy wax. Donc moo leen rawee wax ji. Wax na ci, waxati ci, waxati ci, waxati ci, wax na ci fu ne. Du ñoom ñëpp ñu ngi koy teg naan waa lu kii naan ko na ci waxaat waxaat. Te yow mi wax waxaat ci waxu ci.
Pourtant yemul ci wax ji sax, dafay dem seen rassemblement yi fi ñu leen xeexee.
Ah.
Ñoom danañ wax danañ wax de.
Du dëgg. Ah.
Bala ñoo jeexal dinañ si wax.
Yaa ngi dégg?
Ñoom.
Ñoom déglu ma rek, fi mu toll xam luñ toll. Ci jëf lañ toll. Mais nekkatuñu ci cadre wax quoi, dépassé na cadre wax nag quand même. Yaa ngi dégg? Parce que nag xar day weesu mbote, am na loo xam ne romb na ko.
Dëgg la.
Léegi nag ñu bëgg koo delloo ginnaaw. Du dellu ginnaaw.
Am na booy bi ko lancé défi sax, moom lañ téye fan yi, booy bi ko lancé défi naan na génn rek wax ci ngiru mbiru góor jigéen.
Ah non, lu tax mu ci wax? Wax na ci, waxati ci.
Ne na génn daal ne naa criminalisé.
Non, xam non, bu ñu wax ne na ci wax de, nañ wax na ci waxaat. Loolu lañ war a wax parce que moo bi du wax. Wax na ci parce que yow am nga bi mu ci waxee.
Fu mu toll na ci wax.
Donc da nga naan na ci waxaat. Na ci waxaat la ñu nekk. Ñu ngi ci na ci waxaat. Léegi ñiy wax ne na ci waxaat, léegi ñoom nañ ci wax. Ñu soog a tolloog moom. Yow yegg see ko fi ne naa ko wax ci waxal ci lii.
D'accord. Léegi Bougane songu kuréel gu ko mës a tooñ ak yeewu la ak muus la.
Mooy li Dame Mbodj wax sànq, ñàkk muus muus kañ.
Parce que sàmm jikko yi musuñu am ak moom benn problème.
Non non, léegi nag fi muy mujj parce que xam nga lii mooy jekki-jekki, maanaam xamut ku muy xeexal quoi, moom xamut ku muy xeexal.
Xamatu ko.
Waaw, parce que nag attention de, fi mu toll nii daanaka ñoom opposition bi, politicien bu xaw a jullite sax xaw a kii ñu dal ci sa kaw, ku ko xaw a ànd ak ak yooyu, parce que dañoo jàpp ni ñoom ñi bëgg di mbirum diine yëpp gars yi lañu àndal. Boo tax léegi ku fi kii boo tax ñu leen di dal kuréel sàmm jikko, loolu dong la.
Ah, moo tax ñu dal kuréel yi.
Maanaam seen taxawaay ak buñ déggee ay modab ak ay kii ak dégg tamit ñoom buñ ñëwee di wax xam nga pare saay waaj jëlee waaj dafa nekk ci jàkka ji di waaraate di waaraate ba ci yàgg imam bi di waaraate ba ci yàgg waaj jékki-jékki rek ko barki Yàlla laa lay wax ni billaahi us sa kii imam yëf yi demee wut noonu. Te fekk da doon waaraate rek. Comprendre nga? Maanaam fi mu toll tey même bu fekkee ne da nga toog di wax Yàlla nee na nii ak nii ak nii tem ñu ne ah saay pro Sonko la. Même boo ko jëlee ci diine ji di wax ci wàllu wi nga xamante ni mooy kii oustaz boo fi dégg muy waaraate di wax normal ah Sonko rek la bëgg.
Waaw.
Loolu lañ lay wax, dañ naan non kii pro Sonko la. Xool oustaz yi yëpp pro Sonko lañ leen di wax.
Waaw.
Oustaz yi yëpp pro Sonko lañ leen di wax.
Ndax dañoo jàppe ni waa ji dafa bu nuroog ñoom aw doxin.
Waaw. Waaw, parce que bu waxee rek même sax bu ñu toogee di wax oustaz yi, bu ñu toogee di wax naan waaw suñu njiit yi nag nañ jéem a roy ci kii, nañu jéem a def lii def ni ah kii Sonko la àndal.
Waaw, dëgg la.
Parce que ñoom ki oustaz bi di décrire ñoom Sonko lañ ciy gis. Ñoom gisuñ ci, ñoom duñ ci gis seen bopp de, Sonko lañ ciy gis. Moo lay wan ne la nag wax dëgg fa Yàlla pare saay am na ñoo xam ni
Waaw, mais nag est-ce que moom est-ce que moom am na tort? Parce que Assane nee na bi lii dee xew Bougane a ngoon Tamba. Te lettre yi ñu doon bind seen TV directeur baa ko doon jël, xam naa Bougane du ci jot.
buggaa na nga woon. Non non, sooy ku ne xam na yëf yi fii ni muy doxee nag, nañu waxante dëgg. Am na yoo xamante ni bi kuréel yoo xamante ni bu ñu kiiwee fii xoolal télé ba rek.
Nga xam ni télé ba dafa am nu muy doxee nag kam nañu waxante dëgg nag. Télé ba yow xam nga ni muy doxee nag. Ah?
Waaw. Gars yi nee na sax
Télé boo xamante ni bi dañoo dajale képp ku bañ Sonko ñëwal.
Waaw, amatul CV.
Amatul CV, amatul dara. CV bi mooy bañal Sonko. Ku bañ Sonko dikkal. Ah, loolu mooy télé ba di. Wax dëgg fa Yàlla mooy télé ba. Télé boo xamante ne xoolal ñiñ fa dajale rek.
Waaw, Bu njëkk de CV la fa doon dugal.
Xoolal ñiñ fa dajale. Ñoo xam ne bu ñuy wax ci Sonko di xëdëng xëdëngi.
Astafurlah.
Xoolal télé ba rek.
Bu ñeneen day ñaxtu ñu ni gis nga ñeneen ñaxtu bi nguur gi la.
Waaw. Xanaa xamoo ni fi mu toll noonu, maanaam gis nga parensaay, gis nga son bu parensaay da ngay gis nit ñoo xam ni dañuy maanaam gis dafa am nit ñoo xam ne bii naturellement dañoo xaw a faible te xamuñ ni nag dañoo faible. Maanaam tey dafa am gis nga fi mu toll nii ñuy wax naan yéen nag dafa mel ni Sonko ngeen àndal, yéen il faut ngeen kii, comprendre nga. Il faut ngeen di critiquer Sonko. Am na ñoo xam dañuy bëgg a focus ci loolu, bëgg wax ne ñoom dañuy jéem a équilibré, gisuñu lu ñu critiquer de.
Waaw.
Mais dañ naan waaw, il faut ñu critiquer Sonko.
Waaw.
Léegi nag pour ñu def ko dañuy solal mbir mi tubéy di critiquer journaliste yi nga xam ñoom li loolu la ñuy njëkk a démarrer. Journaliste yi nga xam ne jàpp nañ ni ñi ngi wax ci projet bi di ci wax wax ju baax, ñoom la ñuy njëkk a commencé di critiquer. Yaa ngi dégg? Bu ko defee bu ñu la critiquer, ah, te moom day préparer pour di critiquer de, mais c'est parce que ñeneen a ngi koy influencer, te moom day jàpp ni moom ci liberté am la nekk, te fekk nekkut ci liberté am, mais dañ koo orienté, dugal ko ci mbedd moo xam ni du woon mbeddam.
Ok. Dëgg la.
Par exemple loolu ngay gis fi mu toll nii.
Lay dëpp.
Da ngay gis booy yu bari fi mu toll nii dañoo réer, xamuñu nu ñuy koy, ñenn ñi nag dañoo frustré, yàppaaroon nañ ñi ba jamono ji war nañoo am lu ñu ñam, gisuñu ñu mos dara.
Waaw. Mais fii laa far waaye li ma gis, fii laa far waaye li ma gis.
Léegi nag ñu commencé nag bëgg a préparer seen critique, mais dañ ko bëgg a jaarale ci beneen yoon. Mel ni ñoom nii lañ mel, nii lañ kii, te fekk ne dañu bëgg pour defaru après. Loolu donc moom lañ ciy jublu. Xam nga yëf yi leen dong ci ne. Bu fekkee ne da nga yow da ngay def li ngay def te réew mi tax, da ngay xam ne réew mee tax may def li may def, du dëgg. Looy defar réew mi nga jox yow lu ngay defar réew mi, waaye bañ cee séentu lu doy ni tarafatara ay ni. Mais léegi am na ñu bari ñoo xam ni wax dëgg fa Yàlla dañuy mbubboo réew mi waaye seen bopp leen mës a ñor. Ñooñu ñëpp nag yëf yi nii lay def, da ngay wadd rek.
Ok.
Waaw.
Macha allah, kon daal élément bi liñ ci déggee daal, kon Bougane day utal boppam ay noonu.
Bougane
Dégg ci loolu de.
Parce que mi ngi ubbi ay front, mi ngi ubbi ay front rek.
Bougane non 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 non, moom mooy noonam, moom amul noon de, amul kenn mënut am noon de, moom boppam mooy noonam moom.
Yëpp ubaat nañ ko. Ma ne yëpp ubaat nañ ko.
Waaw, parce que yi koy naqar yi nekkul ci nit ñi de, nekkul ci sàmm jikko, nekkul ci Sonko, nekkul ci ñun ñii di wax ak moom.
D'accord. D'accord.
Li koy naqar yépp xam nga lan la? Moom moo war a bëreeg boppam, nangu ne moom am na fu mu jaar, am na ñoo xam ni jaar nañ fu ko gën a metti, amuñu lim am te nangul nañ ko ko, du dëgg.
Waaw.
Am na ñu ko gën a metti jaar-jaar fop te amuñu lim am.
Wallaay wallaay.
Am ñu ko jiitu ci àddina bii njëkk koo juddu ba tey amuñu lenn loo xamante ni mën nañ cee teg seen loxo ne lii ñun ñoom maamoom lii.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
Si.
Te ñooñu bu fekkee ne njëkk a judd ñoo la njëkk a judd, bu dee liggéey ñoo la dàq liggéey fop, liggéey nañ fu ne mais amuñu.
Ah, saa yi liggéeykat la de, saa yi liggéeykat la de.
Waaw, no xam nga liggéey ak wërsëg du benn. Nit ñi mën nañu li sooy mën nga liggéey ba kii.
Wane na ba wax, wane na ba wax 500 millions yi mu joxe woon ci jamono inondation yi fi amoon.
Non, xam nga loolu ma wax la leen, gis nga am na loo xam ne sunu borom moo la koy jagleel, mu doon ab jagleel sunu borom defal la ko, mais taxut nga dàq liggéey nit ñi, taxut nga gën leen a muus. Foo yoree lu dul jeex romb nga koo xam ne moo la gën a yeewu saa su ne, gën laa xam yëf yi, gën laa ñeme liggéey te amu ko.
D'accord, d'accord.
Comprendre? Wërsëg Yàllaa koy joxe, moo koy jox ku ko neex. Lii Ousmane Sonko am Yàllaa ko ko jox. Yaa ngi dégg? Du daf fee dàq julli, du daf fee gën a rafet, du daf fee gën a baax, du lenn, waaye Yàlla mooy seet lu ko neex mu def ko ci nit.
Bu defee daal abonné. D'accord.
Yaa ngi dégg? Donc boo nangoo loolu, boo nee man pourquoi ma am lii, lu tax ma am lii, lu tax du man maa waroon nekk ci place am, boobu yaa ngi bëreeg borom bi. Te loolu moo dal ñu bari ah.
D'accord. Macha allah.